Mbokk yi, nuyuwaat leen rek, di jéggalu bu baax a baax. Wax dëgg Yàlla, sunu xol moo xaw a fees rek. Waxtaan wi moom bëggoon na nu mu gën a yaatoo noonu. Comme waxtu wi tamit dafa xaw a guddi, dañuy profité kon ni leen ko waxee rek. Daqaar gi ngeen waxoon, gi leen waxoon ni fii la Sëriñ Tuubaa daan toog di fi wéetali ko suñu borom, mooy moom ngeen seen noonu mu dend ak kàdd gi ak nixmaa gi. Waaye daqaar gi daal mooy daqaar gi nga xam ni wax nañ ni sëriñ bi daana fi bari lu mu fi nekk lool lool, te fii la waxe woon wax jooju ni sama julleekaay bi képp kon fa jullee indi la ci sama barab bi, bis buñ la fi denc suba àjjana nga yendu, bu dee ngoon àjjana ngay fanaani. Kon dañuy dox fas yéene àgg kon ci daqaar gi, bu ko defee ñu mën ko siyaar won ko mbokki taalibe yi. Kon mbokk yi, daqaar gi ñu leen doon wax moo ngi nii, mooy daqaar gi nga xam ni Seexul Xadiim Xaadim Rasulullah yaakaari jaam ñi daana toog ci barab bi di fi wettil ko suñu borom. Moom ngeen di gis nii muy daqaar gi nga xam ni moom ngeen dégg ñu di ko wax ci biir armeel yi, ñu tuddee ko daqaaruk naar. Ndax fi ngeen gis nii naari darmanki yi nga xam ni ñoo nekk fii ci dëkk bi, ñu sant Jaxumpa, Amar, Sugu, Baabu, ñëpp ñoo ngi fii. Ñu ëpp, ñu ci ëpp bokk ñi nga xam ni ñenn ñi ci dëkk bi nañ dëkk, ñenn ñi sax dëkkuñu ci dëkk bi. Ñii ñoo ngi jóge Kaolack, ñi jóge Dakar, ñi jóge Tiwaawan, ñi jóge Thiès. Ñu baree bari ci suñ mbokki naar yi, ñu bari ñoo ngi fii ci daqaar gi, ndax ñoom sax dañ leen koy dàqantele, ñaan ko daqaaruk naar. Waaye daqaar gi daal ci li taarix andi ci mu nekk lu wér te mag ñi nettali ko, Sëriñ Tuubaa daana toog ci barab bi di fi wettali ko suñu borom. Kon ñu dugg ñu siyaare ko, won ko mbokki taalibe yi, ñu doog a àgg at li ci des. Bismillahi rahmaani rahim, laa ilaha illallah muhammadu rasulullah. Kon daqaar gi moo nekk nii. Fii ñu dox mooy suuf si nga xam ni tamit moo fi ne wër daqaar gi. Kon ci li ñu nettali te bari mag ñu bari wax ko ni daqaar gi fii la Sëriñ Tuubaa daan toog di fi wettali ko suñu borom, di fi bind ay xasida, waaye di fi jàng alquranul karim, di fi wettali ko boromam. Mooy daqaar gi nekk ci biir armée li ñu tuddee ko daqaaruk naar. Moom ngeen gis ni wërale ko ni collecté ko sax ba macha Allah, nit dana fi mën a toog def fi lim fi def ci ay ñaanam. Waaye daal mbokki, daqaar gi moo nekk nii. Kon daqaar gi ngeen seen, Serigne Touba daana toog fii. Yàlla na nu suñu borom taaf ci barkeb sëriñ bi, te lépp luñ ci am ci aw yiw Yàlla nañ ko bokk ak mbokki jullit yëpp ak mbokki taalibe yëpp yi nga xam ne ñoo ngi ñu seetaan wala ñu duñu déglu. Kon mbokki daal, daqaar gi moo nekk nii ngeen jàkkaar lool. Kilifa yu tedd yu bari wër ko, ndax fii wax na ni denc nañ fi ay kilifa yu bari, denc nañ leen fii. Da ci am ñenn ñoo xam ne dañoo nëbbu, am ñoo xam ne nag dañoo feeñ, am ñoo xam ne xam nañ leen, am ñoo xam ne xamuñu leen. Waaye ci lu wér moom ay kilifa yu bari Serigne Touba ci jamonoy Serigne bu mag bi denc nañ leen fii ci wattu daqaar gi, ñu tudde ko daqaaruk naar. Ñi sant Jaxumpa, Amar, Sugu, Gumbala, Baabu, ñoom ñëpp di denc fii di ko barkeeloo. Kon mbokki, dañuy fas yéene dem ci kilifa yi tedd yi, waaye bu ne kilifa yi dañoo bëgg a njëkkee ci barab bi ki nga xam ni nettali nañ ni moom lañ njëkk a denc ci armeel yi, muy Serigne Tafsir Buubu Silla. Kon daal tàmbali maab siyaare bi daal ñoo ngi ko fas yéene njëkkee ginnaaw bi ñu jógee ci daqaar gi, dem siyaare ji Serigne Tafsir. Buñ ci jógee dem ci Serigne Basiru Cissé Jaaxal ak maam Sayre Diop ak Serigne Mansour Diaw ak Serigne Mafatim Lo nga xam ni mook Serigne Siré Lo ñoo dend. Doog faa jóge jaar ci barabub Serigne Mor Mbay Cissé ak Serigne Hassan Salam, jaar ci barabub Serigne Abdourahim Dem, ñëw ci Cheikh mu Baabu, waaye ñëw ci Serigne Moustapha Gueye Yarwaay, soog a dem nag yeneen kilifa yi nga xam ni ay barabu barkeelukaay lay fi nekk, ñu war leen di leen siyaar. Kon mbokki, kon ñu teewlu foofu fa seeni àgg ca barabu Serigne Tafsir, man ko wane leen mbokki taalibe yi ni seetaan yépp.